Na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna Aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu, képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee, amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee.
Jërë ngeen jëf internet yi ñuy seetaan, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu tey, di amaat mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ak yéen ci at mu jot di ngeen ñu baaxoo gis fii nga xam ne mooy kër suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu wóllëre di Buur Géwél. Bis boobu muy taxawal nag di ci fàttaliku Serigne Mbacke Madina mu baax moomu nga xam ne sëtub sëñ Touba la, waaye fi doomi sëñ Touba yi am place wala am place ndax ab taxawaayam. Ñiy wax ci kilifa yi ci yoon wi, ñu ci bari benn seede la ñu am ci moom, muy Serigne Mbacke Madina. Ñaan googu nag del si tombeek suñu yaay wuyu ji, moom itam ñu ko ciy fasaale, di ko ci ñaanal. Wàcce nañu kaamil bi, jàng xatmu yi, ñu ngi ñaan liste bi ñu yoroon di wàcce kaamil bi, di ci lim xatmu bi, tur yin ci tudd yëpp, Yàlla na Yàlla jotal leen ci yool bi ci barki Serigne Mbacke Madina mi ñuy ñaanal tey. Ñun ko baaxoo defee at mu jot nag, bu ñu wàccee kaamil, ñaan, waxtaan bala ñoo dem rek, ay kàddu yi témoignage yu gàtt danañ ko amal ci kilifa yi fiy teew ak wëllëre yi ak mbokk yi ak xarit yi. Buur Géwél, ni ma koy waxe bis bu Yàlla sàkk rek, bis bi dellusiwaat na ñu fekke ko. Yàlla dogaloon na ñu fekke ko daaw, tee ñu fi ba ren. Yàlla nañ ko fekke ay ati at ci barke Serigne Touba, ànd koog mbooleem sa wëllëre wu fii ñëw ak kilifa gu fii ñëw. Ñi ngi nuyu sang si ñëpp nag, dinañ ñëw ci ñoom. Tey bis bi dellusiwaat, kilifa yëpp teew, looy wax ñi lay seetaan?
Jërëjëf Mbaye, xanaa rek dañuy sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal suñu wajur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk.
Amiin, amiin.
Di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi.
Amiin, amiin.
Waaye di feddali suma njëbbal ak suma yaakaar ci Cheikhul Xayri, Baabul Xayri, Mawlaana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina. Di ko ñaanal sama borom sàmm ko, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim.
Amiin, amiin.
Sa Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ni ma koy faral di waxee rek, ci yéen bu diis bii mu yenu nga xam ne ku lu borom attanu ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawule.
Amiin.
Di ñaanal ki fi toogal tey Cheikh Mouhamadoul Moustapha di Cheikh Ahmadul Muxtaar, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko ci yéen bii ba bu mu ute dara fi barkat Cheikhul Khadim. Waaye di ko ñaanalit góor ga ni woon illahi kalimatillahi ulya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, moom mi nga xam ne tey moo toog jotaay Cheikhul Khadim. Mbay, comme ni nu ko waxee rek, ginnaaw bés bi moom sabab la, waaye càkkuteefu Cheikh Mouhamadoul Moustapha la woon sama diggante ak moom, ci teranga jum ma defal, ci am lu ma ñaan ma ne ko dinaa la ko defal. Loolu dama koy wax ci jataay bu ne, dama naan bés bi tëbuma tëb def ko. Cheikhul Khadim laa gént mu toog ci oto, ci kanamu oto bi ñu ngi ko ubbil bunt bi, maa ngi gis jib bi ci tànk yi ak ci loxo yi ba ci gémmiñ gi. Mu ne ma nuyul Cheikh Moustapha Mbacké. Ma nuyu Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha yëkkati loxo dugub jox ma ko, ne ma sexal, ma sex. Mu jël satala bi mu doon jàppoo jox ma ko, ne ma naan la, ma naan. Mu ne ma lii ma la defal, xam nga lu ma ci bëgg? Ma ne ko Mbàkke, loolu de bëggoon naa ko xam. Mu ne ma sa waa ji sëriñ, keroog tur boobu la utiliser.
Sëriñ.
Ñu may ñu foofu ci biti.
Ñuy wax.
Sa waa ji sëriñ laa bëggoon dey koor bu mu tàmbali ba bu mu jeex te wàcculoo ko kaamil. Ma ne ko suba dinaa ko def. Defe naa fa la fekk Amet mii fekke na. Ma xëy la lendemain, làmb sama poche, gisuma ci loolu 4500. Ma dem màjjaali des.
Ndeysaan.
Ñu wàcceel kaamil.
Ndeysaan.
Sama diggante ak Sëñ Mbàkke Madina nag mënatuma ko sax wax, ndax dafa fekk fu dara nekkul mu def fa dara.
Dëgg la.
Ñoom Sëñ Xaari, ñoom Cheikh Laat, Yàlla moo ma booleeg seen wéyjur. Du ma taalibe ci moom, doom laa ci moom.
Bi ñu jébbaloo ci moom, màggal gi ñu njëkk ñëw, seen wayjur moo ñu woo jëw ni ci kër gi, ne leen Jibi mii ak sëñ Mbàkke Sekk mi boole leen ci kër gi. Mu soxna maam Fàtti Mbàkke bint Cheikh Abdul Quddus. Di bés boo xam ne nag tombeek suma wayjur wu jigéen génn àddina, ma di leen ko boole ak képp koo xam ne rek xaj nga ci, jiitu nga ci, ñu boole leen ci. Waaye bés bi li muy neex neex ak li muy yiw yiw yiw, su ma ko defoon ba mu jeex te gisuma lu bokk ci Sëriñ Ibra, damay xam ne man li man noo man ci li ma nekk sax dëgg. Waaye àllarba laa njëkk dem ziyaari Sëriñ Mbàkke Madina, ne ko Mbàkke sa bés bi di ñëwati na, maa ngi ci ñaan ak yombal. Démb ma dem Khombole dem ziyaari seen baay, wax ko ba ma ko waxee dafa ne waaw waaw ci loolu nga nekkoon yaa ngi ci rek. Ma ne ko maa ngi ci de balay sa mu ne ma waaw góor. Moom it ma di ko ñaanal ndax dama amul kudul moom ci sama àddina. Yàlla seede na ko. Nee naa lu waaye am na nga jël. Man Cheikh Ibrahim Mbacke laa gëm.
Macha Allah.
Cheikh Ibrahim Mbacke laa yaakaar. Cheikh Ibrahim Mbacke laa xam. Cheikh Ibrahim Mbacke laa jox sama lépp tey ak ëllëg. Donc dama koy ñaan mu yàgg fi. Sëriñ Xaadim mii ko fi teewal tey. Moom it du sax sama sëriñ, sama frère la. Ndax noonu la ma jàppee. Jàppee wu ma taalibe. Saa bu ñu waxee dama ko naan Mbàkke man seen alali baay laa. Lu ngeen bëgg ci man def leen. Waaye ñu noppal ñu lool nag. Sëriñ bi def ci ñoom yar boo xam ni doo leen fekk ci loo leen di xeebe. Duñu ko def, duñu ko wax. Sëriñ bi def ci ñoom yar boo xam ni nekk ñu benn lakkalu taalibe. Sono lu ñu ci dara dara dara. Te bu leen neexoon lu ñu bëgg suba ba ngoon ñu defal leen ko te duñ ci teg baat nag. Di gërëm Cheikh Lat moom itam di rakkam, di doomi sëriñ bi, di doomi soxna maam Faati Mbàkke, ñoom ñaar ñu bokk mel ni waajur. Seen yaay di sama bunt ci kër sëriñ bi. Moom itamit di kenn ci man. Di ku baax, di ku yiw. Mbay man mataleew ma manuma. Ñoom ñi mën naa ni bu dee 10 yoon la ñuy déggante, juróom-ñeent yi ñu may jël seen téléphone woo ma, Yàlla sere na. Lépp lu ñuy liggéeyal Sëriñ Mbàkke Madina te bokk ko, ñun ñi duñ leen ci raw.
Macha Allah.
Duñ leen ci raw ci jot, duñ leen ci raw ci seen alal, duñ leen ci raw ci wax. Kon dañu ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Waaye sëriñ bi du ma jeexal mukk te gërëmuma Soxna Aada mi. Dama wax ni dama koy wax sax naan ko su ma la gisee jooyu ma yaay. Li tax raison yi dafa bari. Jigéen la, du góor. Soxna Aada fépp fu ndey di taxawoo doom taxawoo na ma fa.
Wallaay ndeysaan.
Ci lu nëbbu ak lu feeñ. Soxna Aada bu yoroon benn góoxub ndox ñu ne ko jibee ngi nee mar bu ko naanul dee. Wallaay lazim mu yàbb ko jox ma ko. Barki Xaadimul Mustafa. Lu mu am bokk na ko man ci àddina, lépp lu mu am mu néew ak mu bari. Ñu ànd ànd gor, muy suma jigéen, may càmmiñam, sañu def dara mbaa mu xalaat dara laa wax dara ci àddina te yëguma ko.
Dëgg la.
Di jàmbaar, képp ku sama nit ku baax rek xam nga ma ak moom. Kon damay ñaan Jeng, yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Amiin, amiin.
Di doom ju Yàlla gërëm, waaye di doom ju ay waajuram gërëm. Bi mu nekkee Ndakaaru ba tey lépp lu muy daw ngir Yàlla rek la ak waajuram bu jigéen. Waaye Yàlla sama borom may na ko lépp lu mu doon dimbalee waajuram. Man kër gi ma jox waajuram la ko doon tabaxal. Sëñ Xaadim xoolal geste boobu. Waajuram la doon tabaxal, dem ba tabax kule ñetti néeg raax, kule waat yeneen ñaari néeg, tàmbali duus xëy. Ne ma waa buur man su ma dëkkee te dëkkoo lan laa war a wax.
Ndeysaan.
Xëy woo ma, woo Adja ne ma buur aw ma leen waaye jàppal ci li ma ne ko du mën a ma barki Seexul Xaddim moom ngay jël ba ëllëg lu ma Yàlla may.
Ndeysaan.
Waaye yéeneem jooju Yàlla may na ko ba lam may am na lu gën.
Wallaay ndeysaan.
Kon dama koy ñaanal, suma nit la, suma xarit la.
Loolu moom dëgg la.
Waaye di gërëm Sëriñ Mamour. Sëriñ Mamour képp ku ma xam rek xam nga ko. Te lii moo ñu boole woon de média. Dama ñëw ci moom bés. Mu ne ma giñ naa ko ci Baay Ñas dootuma ànd ak nit ku dul yow. Li ma lay wax nii ëpp na 5 at. Muy góor Yàlla di borom cër. Ndax man toll naa ci réew mi foo xam ne kenn mënatuma bëlde. Lépp laa xam, ñëpp laa xam, mais day borom cër di nit ku baax. Ñu ànd maa moom ba ci papa Aqibu. Keroog mën naa wax ni que Sëriñ Aqibu maay nit ki njëkk génne ay bëñam. Da damaa ñëw ne ko Ñas, sa maam Sëriñ Tuubaa ma fi yebal, amul beneen buurgéel bu fi ñëwoon. Mu ne ma am bu fi ñëwoon de. Ma ne ko li tax jàppoo ko, yeewal ma ko ba ma ñëw. Sëriñ bi bég ci ree ba tëdd ci suuf. Ma ne ko Ñas, ku ne xam na ne yow yaay kanoy Mérina fii, Mérina, sécurité Mérina ak kanoy Mérina, Cheikh Aqibu la woon. Ne ko ñaanal ñu sunu këf kii. Mu avancé, mu jël micro bi, xool xool, ñaan ne tif. Ñu àndaat fekkaat ko fa. Mu ne nag bopp sëriñ bi su mi mbaxaneem tee ci bopp bi. Keroog laa xam ne keroog bi sëriñ bi ñaanee, man ak sëriñ Maamun ñibbi ca kër ga. Keroog gis naa ko ci melo woo xam ni sëriñ bi di jàng alquran lu mat plus de 45 minutes. Man ni sama waa ji day li ko dal de ca góor ga la bàyyee ko. Sëriñ bi seereel ko, nangul ko ak taalibeem.
Macha Allah.
Li may wax man maa ko fekkee. Muy sama rakk di sama xarit. Léeg-léeg ma gëdd ko, léeg-léeg mu yuuxu ko, te xoolal kilifa gu toll nii am mbooloo.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ma màndil ko, mais lu ma yëngu-yëngu su ma waxee mu ne ah sala baax na, waaw baax na, incha allah, incha allah baax na. Te bu ma boole woon ñeent taalibeem ñu yeew ma, waaye lu ma wax rek danaan incha allah kon baax na. Léeg-léeg mu dugg ci mbir ba nar ko def, ma ne ko du fi amee, du fi amee, doo ko fi defee. Ah kon baax na, bokk incha allah. Moom tamit ku jara ñaanal la. Ba mu ànd nañu fu ne. Mbokkam yëpp ma xam.
Dëgg la.
Bu xewlee seen kër dama ko naan sëriñ bi toogal comme nii mu def rek. Kon Mbàkke ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Di gërëm suma xarit yu baax yi, ñoom Baye Sidi, Mbay Diop, sama goro bi Waagaan Diouf, ah ñoom Zé Duudu suma rakk. Dama koy wax ne ko ana Duudu, dama koy wax chaque jour ne ko benn bët nga yor te mën nga ko xool. Ndax sa baay bu ñu jubee moo ñu yar, bu ñu baaxee moo ñu yar, bu ñu dëngee moo ñu yar. Ndokk Yàlla bi ñu melee nii ñu mel. Ndax sama ñoom yaay benn càmmeñ la ñoom bu góor muy moom.
Ndeysaan.
Moom te muy sama rakk sës ci man. Amet mii yaayam moo ma def nit. Yaa nday jaay yaayam. Dañ daan jote man ak nit taf taf laajal Amet ma firi la jam.
Baa ni nga woon.
Wala ma génne la jaasi. Dem fekk la ba sa kër. Tëggal la. Su ma ñëwee yaay ji nangu jaasi bi téye. Laajal Amet ma sañu keroog ba may cooki jéeg ma dikkee. Kii laa àndal gàddu jaasi. Dem tëggal ko ba xam ni yaayam di ma formaté quoi. Di ma formaté depuis démb, mu ngi fi démb ci guddi.
Ndeysaan, macha Allah.
Mooy bale, mooy raxas. Waaye man yaayam laa am, moom xam na loolu. Yaa nday njaay parce que dafa marqué sama dund. Di gërëm l'équipe de Bprod Média, Amignan. Dëgg Yàlla moom tamit di jàmbaar. Projet bi biñ ko commencé dara newu fi. Elle était la seule nekk fi di ànd ak ñun di sonn ba suñu jën Yàlla tey. Léeg-léeg mu déconné na bàyyi naa, bu subaa mu ñëwaat ne mënumaa liggéey fenn furul bii pro. Da ngay xam ne moom bii pro dafa bokk ci moom. Mama caat jërëjëf, kii mooy sama caatum yaay. Moom dafa nduroo woon ak sama yaay parce que yaay daf ko bëgg. Parce que kii ci ki mu topp magee na ko daanaka lu ëpp 15 at. Sama yaay bi kii juddoo daf ko yéem quoi, parce que jàppoon na ne que c'est fini. Ñoo daan nduroo ay yére, ñoo daan ànd marché. Bokk na ci lim daan wax chaque jour daan teel ma sama caat mi, teel leen.
Ah waay, bul yàq jataay bi, bul yàq affaire bi.
Moom duma ko dama naan toujours nañ ko fi bàyyi parce que yaay moomu ko dénk man.
Ndeysaan, baax na, baax na, jërëjëf. Mbokk yi, xam ngeen ne bu xool seddee rek faaw mu manifesté wu. Ndax li mu wax rek, way jur moom nit amut lu dul moom, te bu la fi bàyyee bàyyi la ak ay dénkaane, saa yu ci sa xel demee rek faaw sa xel tooy. Xanaa ñu jox sang si rek ñu.
Waaye sëriñ bi daal.
Waaw.
Sant naa seen baay lool.
Waaw.
Ci lu nëbbu ak lu feeñ. Te ni laa ko waxee Khombole démb. Mbàkke sant naa la ci lu nëbbu ak lu feeñ.
Macha Allah.
Ndax sama xol bi bu amee benn place, yow mi yaa ci toog. Ndax bi ma lay topp metti woon na lool, fekk na fii ñoom suñ xaarim ñëpp la fekk, dara umpu leen. Tuddee naa ko doom ñu mere ma, ziyaare naa ko ñëw ñu mere ma, Ma ànd ci moom rek ngooy ci moom ndax xam ki mu doon. Xam ni dafay géej goo xam ni tey fu nekk ngi yëngu tey ci àddina. Te billahi wallahi tallahi fa ñuy naanee moom yaa Cheikhul Xayri la Cheikh Ibrahim ci bu wér a wér a wér. Donc Mbàkke, maa ngi leen koy ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi.
Amiin waay, amiin.
Di gërëm suma goro bi, suma xarit la maas. Moom may mun a boolewuñu. Déedéet. Moom ñun dañ ko xam. Lu ñuy def di ci dugg, bu ci ànd ak ñun. Keroog bi ma bëggee may mun a ñëw ci këram Cheikh Makhtar Mbaye bàyyam moom Cheikh Walaali, maa ngi ko fekk keroog ci mat la bi mu toog, góor gu tedd doon te yiw te amoon wilaayam sel lool. Bi ma ñëwee ba nuyoo daf ma ne may mun a ku ko mën di bëgg yow yaa ma ko gënal, ndax ñoo bokk suñu maam Joosi. May mu ne ñu ànd ànd bu rafet. Bi ñu àndee ba tey musuma taxaw ci buntu këram ne ko kalaame naa la may mun a nàngam. Damaa xam ne li may def bu neexee ak bu naqaree sañ na ko, ndax ñoo bokk suñu maam Joosi.
Macha Allah.
Di gërëm musu sama soxna moom itam, nga xam ne man ak moom rek la woon nag te néegi 7 millions, man ak moom ak Yàlla. Da daan xëy liggéey, 100 laa koy jox, 100. Guddi gi bu wàccee ma jox ko palaat ne ko demal jëndi may nga ñu reer. Ba tey Yàlla may ñu tey ñu jur ay mbañu rus. Dégg na lu ne ngir man, wax nañ ko lu ne, def nañ ko lu ne ngir man.
Macha Allah.
Nee naa ko man du ma fecc kóllëre mukk. Di gërëm Soxna Ayda Diop sama taalibe. Moom tamit wax dëgg Yàlla di ko xam dama naan du sama jabar, sama taalibe la, ndax fonk gi ma fonk ak fi ma teg. Waaye may mun a daal jërëjëf rek laa koy wax, waaye moom waruma ko sant ndax lu mu def ci man ci boppam la ko def. Ndax ñi ma àndal ñëpp tey xëj na ku ci nekk bokk naa ak yow ci sëy, waaye moom dañoo bokk maam. Moo tax lu mu def ci man rek ci boppam la ko. Di gërëm âge bekaay moom itamit ci jàpp gi ma jàpp ak fonk gi ma fonk ak yëg gi ma yëg. Gis nga Madoune Diouf, Mbaye Diop, kii maa ngi moom depuis jamonoy naa TV ma nekk Sénégal. Waaw, heure bu ñëwee làmb maa ngi moom ay ànd ba suñu janaay tey depuis 96 ba suñu jon Yàlla tey fu waay fu ma waay gis gis ma ko. Waaw, li ma doon wax léegi ci Duudu naa ko benn bët nga am xool ma ko, ndax yow man nga xam.
Dëgg la.
Bu àdduna yëngu, bu dara yëngu, bu la dara këf, nekkal ci man te xam ni li ma la yéene man yéene ma ko sama bopp, ndax du moom de, mais baayam la. Du damay xool jëmmam, image yu baayam laay gis.
Di gis
Parce que jamono dafa tumuraanke woon metti, nga entouré wu ay jigéen, teel a bëri ay jarbaat di waxambaane. Tey bu ñu baayam seetaan ñu bon. Donc lu ma def ci moom ak lu ma defagul ci moom, je lui dois à son père.
Macha Allah.
Donc na góorgóorlu gën a jàpp, xam ni lii alalam la, ëppale ëppalewu ma ko ci. Nee naa ko ngelaw sax bu mu xaj suñu diggante ngelaw, parce que ñoo bokk suñu Fat Diop ak Mbay Ñing. Ngelaw laa wax, ngelaw, waxuma nit, waxuma dara de, ngelaw bu mu xaj suñu diggante. Ndax tey su ma doon jigéen tey nga doon sama jëkkër. Li nga jàppoon nag ba am lii mbaa ba mel nii, bu ko bàyyi jig na la, gën a la góorgóorlu. J'ai des ambitions yu claires et nettes pour yow. Man nag su ma dee wax ak ku ma xamul du comprendre li may wax, mais dama may ambition yu leer yu wóor ci sa jëm.
Macha Allah.
Te foog ma yegg ca ne ah maag sama ndiyaay kat wàccoo nañu, te foofu yegguñ fa, yoon wi xaajagul. En tout cas Mbaye, jërëjëf daal la ñuy wax.
Mbokk yi, kon ni leen ko waxee, dégg ngeen kàddu yi buur géwél yëkkati lépp rek di kàddu yi cant ak kàddu yi xol bu fees ak xol bu sedd. Sëriñ Mamour nag ngeen jàkkaar lool, kenn du leen ko présenté. Buur géwél wax na li mu doon ci moom, taxawaayam ci bis bi ak lu weesu bis bi ak laata bis bi di ñëw yépp, diggam ak buur géwél. Cheikh bi, ñi ngi lay nuyu di la ziar di la dalal tey ci bisu buur géwél.
Alhamdulillah, alhamdulillahi tatimu salihat, alhamdulillahi amdan kasiran ala ma tafadala alayna min almawahibi imtinan wa ataya tafdil wal ihsan. Xalaqa fa sawa wa xadara fa hada, hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa ala taabihin wa taabiina lahum bi ixsaani ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen wax yéen ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di ñu jiital ci nuyoo bi doomi suñ baay yi nga xam ne ñu ngi fi teew, suñ bàkk Madina, di leen ziyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay. Di ku ci mel ni sëñ Xaadim mooy mag ak Cheikh Abdoulahad, maa ngi leen di nuyu bu baax Mbàkke, di leen ziyaara, di nuyu suñ papa Maas Mbay, xam ne suñ papa la, suñ goro la, mën nañ koo wax. Di nuyu soxna aada bu baax, seexu Yàlla bi, di nit ku tedd, nit ku baax, nit koo xam ne nitu ngëneel la, jigéen la ci biir góor ñi. Loolu nag su ma ko waxee, xam naa lu tax ma wax ko. Di nuyu waa bii Promédia yëpp, ñi nekk ci équipe bi yëpp, ñoom waagaan, ñoom duudu, soxna si bu tudd léegi nga xam ne moom dong moo fi newoon. Ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu nag ñi ma ànd ak tamit yëpp, président Ahmed Diop di taalibe Baay Cheikh Mamoun Essa Diop, di suma xarit, ak taalibe yi nga xam ne ci suñu roon lañ naane. Waaye di nuyu buur géwél Jibi Ngom, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, di ko gërëm, di ko sant. Point yiñ ko mën a sante bari na. Bi ci njëkk mooy nit ku tedd la. Bu ñaareel bi nga xam ne Yàlla mooy nga xam ne Yàlla daf ko fonk ba ëllëg yowmal qiyaam danañu ko laaj, muy kóllëre. Nit ku am kóllëre la. Ñetteel bi mooy nit ku baax la. Ci gàttal mën naa wax ne màndarga yi ñuy seet ci nit pour mu nekk waliyu Yàlla mu ngi ci moom. Loolu nag su ma ko waxee àddina bi yépp buñ ma gisee may wax ci moom dinañ xam ne dëgg la. Maa ngi moom dañoo dem ba du média ak communicateur moo ñu boole, déedéet, waaye maa ngi moom ay mag ak rakk leen. Ci sañ-sañ bi ma am ci moom ak sañ-sañ bi nga xam ne am na ko ci man. Mooy nit koo xam ne su ma tëddoon ba 4 heures du matin kenn ñi mu maa yee, waaye moom ñi ma naa ñëw rek fëgg bunt bi. Loolu nag soo fa àggee ak nit, du alal moo leen boole, ndax alal mënul loolu. Du daraja moo leen boole, ndax doomu aadama bu nekk am na daraja bu ko Yàlla may. Te moom nag darajaam sax mën na koo may loolu, ndax ku ko xamoon démb xam ko tey, xam ne Jibi mi ngi dem, wàññeeku wut, te loolu dafay sax insha allahu. Waxuma sax sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne mooy wéeruwaayam, àddina yëpp xam ko. Waaye keroog bi ñu àndee rek, man jàmbu xew bi dama xam, dama ko wax ne ko man jàmbu xew bii ñun duñ ànd maag yow ñuy dellu ginnaaw. Moo tax oto bii may daloo keroog biñ ma ko jëndalee, ka ma ko jëndal fi la ko fekk, yàggul dara fiñ toog ma ne ko di nga am oto. Bi ma ko koy wax matu 5 fan lañ ko wutal oto. Korek keroog boobu ba léegi yaakaar naa oto duy màgget ci loxoom, te loolu dafay continuer incha allahu. Ci yuñ seq yu bari yoo xam ne mën na koo wax ci man, waaye mën naa koo wax ci moom. Bés bii nag bésu sant Yàlla la. Doomu aadama su génnee àddina léppam dina dagg ba mu des ñetti yëf. Muy mu bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal Yàlla, loolu suñu waajur am na ko. Sarax soo xam ne dafay sax, loolu suñu waajur am na ko. Ak jumtukaay woo xam ne mu ngi ko bàyyee jaamu Yàlla yi, loolu yëpp suñu waajur yi am na ko.
Muy sëñ Mbàkke Madina am na ko. Muy suñu yaay di yaayi buur am na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla barke boobu, Yàlla na Yàlla saxal ko.
Amiin, amiin.
Sang bi, ñu ngi leen di seedeel ci buur na nit ku baax la, waaye jullit la, jullit la. Ndax léegoo léegi dafay ñëw suma kër, nekk ci àll bi, waaye balaa muy wax ak man benn baat, balaa ma koy laaj, dugg na ci toilette di jàpp, ñëw julli, doog a waxtaan ak man. Du benn yoon, du ñaari yoon. Néew na muy wax ak man te amul njàpp. Du maa ko koy wax parce que mu kalaf la, waaye buy dugg rek xam ne dafay dugg dem jàpp ji, doog a ñëw toog. Bu waree julli dafay julli. Ñi ànd fu ne dem nañ ba àddina yëpp foog nañ ne maak moom alal moo ñu boole. Du ma koy jox benn dërëm, du ma ko koy jox. Moom sax day toog ba ci yàgg, barki dem moo ci mujj ñëw na suma kër 2 heures du matin. Daal fi ma dugal dinaa xool fan la, ndax lii du neen daal. 2 heures du matin moo war a ñibbi ñëw sa. Waaye da ngay gis ne ànd bu sincère ak ànd boo xam ne Yàlla rek moo ko lal. Yaakaar naa lu mat lu ëpp 5 at mu ngi nii. Nit ñi xam nañ ma ci àddina, waaye ku ma tàllal micro yaa ko sàkku ci man, te demuma fenn. Man nag moom lay toog di waxtaan ak ci li xew ci réew mi, li ñëwagut. Daanaka secret yu bari ma koy waxtaanee, balaa ma ko wax ci kaw, maa ngi moom guddi laa koy woo téléphone, ndax dañoo seq loolu. Damay toog léeg-léeg guddi rek ne ko ah nangam xew na ci dëkk bi, maa ngi moom ci waxtaan pare nañ ci. Kon kooku dem ngeen ba sori. Mu nekk ku baax, mu nekk jàmbaar. Gàmmu Medina su xewee, xam nañ ne buur mi àddina yëpp ko soxla, borom daraja yi, borom alal yi ci dëkk bi yëpp soxla nañ ko. Waaye waxtu wu jotee, lum guddi guddi dina fanaan si Kaolack nekk ak man. Te bu ñëwee, li may gën a yéem, daf may wax ne man sa mag laa, sa frère laa. Dafay ñëw rek futteeku. Nga xam ne kon moom ñun dañ koo yoreel njukkal, ngërëm gu rëy, yoreel ko bor yu bari ndax taxawaayam ci ñun. Ndax ku nekk xam na ne sëriñ foog mu am léegoo léegoo nit ku am sañ-sañ ku koy dimbale, loolu sëriñ waru koo ñàkk. Moom léegoo léegi danaay tënkuwu lool, waaye dana may dimbale lool ci suma liggéey. Te loolu wax dëgg Yàlla jëf na ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Moo tax lépp lu mu nekk rek maa ngi ci. Mu ngi wax léegi ci Duudu, li muy wax ne dafa am ambition ci Duudu, loolu man dama koy dëggal. Duudu mi bañ koy may soxna ak léegi yàggul, mais moom mi keroog bés boobu dama gis ne moom da nga boo ñëwee foofu xamoo da ngay yaakaar ne buur mooy bàyyi Duudu. Moom la ñëpp di woo, moom la ñëpp xam. Ba ci man mi keroog man maa takk sëy bi, man maa ñaan imaam bi xutba ñu valider sëy bi. Te loolu mu ngi ko amee ci buur. Bés boobu ci suba la ma daree woo ba ni may yaakaar naa maa ngi ñoom dañoo tardé keroog. Ci yitte bi mu def ci bëgg sagal Duudu, ci bëgg koo yëkkati ba képp ku mu yaakaar ne su ànd ak yow bu demee ñaanali Duudu ay gorom dinañ ko naw, keroog def na ko. Doomu aadama nag, wa ma sayyidna illa bi ma alim naa, sooy seede da ngay seede li nga xam ne fekkee nga ko. Te maa ngi moom nag ñu ngi bëgg a yàgg, ñu ngi bëgg a def 10 at léegi wala mu ëpp ko. Ñu ngi koy bëgg a def maa ngi moom, yoo xam ne du dafay ñëw si suma kër rek ñu gisante, déedéet. Duñ toog benn fan te déggante wuñ maa ngi moom. Néew na lu muy def it te waxtaanu ceeg man. Waaye li ma gën a yéem ci moom mooy xeebut sama ñaan. Gannaaw sëñ Mbàkke Madina mi mu yaakaar, day toog di ma ne ma yow dong yaa jël bopp alif jox ma ko ma sangoo. Te Yàlla defal na ma ci yéene boobu lépp lu ma def ci bopp alif boobu mu barke. Soxna aada mii moom moo ma booleeg moom. Te loolu yëpp bi mu gisee ne ñaar ñi mën nañu ànd dimbalante te Yàlla tax, da koo def ba pare génn ci. Soxna aada borom xam-xam la, Yàlla daf koy may muy gis lu ñëwagul.
Coupe du monde bii passé, bi mu toogee àddina yëpp di ko déglu, man jaamab Yàlla bu xeebu bii la joxoñ ne mën naa ci dara. Loolu ci mbaaxam la, waaye moom ni mu def ba Yàlla xamal ko def mën naa ci dara, moom yor na solution boobu. Waaye suma waxtaan bi ma wax barki dem, mu nit ku amut cër du maye cër, ku amut lu baax du joxe lu baax, ku amut yërmaane, koo xam ne du borom yërmaane du nekk du yërëm kenn, ku tabewul, koo xam ne tabewul du joxe. Moom nag yooyu yëpp mu ngi ci moom, muy jigéen bu baax, jigéen bu man góor. Yére bii ma sol moo ma ko jëndal gàmmu Medina daaw, te ba mu ko commencé ba léegi daanaka chaque at léegi bu gàmmu jub see mu dana dagg 10 mètres de jasneer jox ma xaalis ne ma sol ko. Jigéen bu baax la, yéene ma lool nag teg ci, ndax may woo di ma ziyaara, lépp lu ma nekk mu ngi ci. Waaye nag mu nekk nit ku am fulla ci boppam. Toog na fi, boo ko fekkee da nga koy foog ne benn diriyànke bu toll, waaye mu ngi làkkoog mbóot yu bari. Te boo demee këram nit ñaa ngi koy rang di ko xaar, soxla yaa ngi fajoo jaaree ci loxoom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla taxawu ko.
Amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Dañuy tëj suñ kàddu ci sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Di la wax ne yokkute mu ngi am.
Alhamdulilah.
Te fi nga teg sa tànk nag foofu la, li la sëriñ bi wax, li nga nekkoon yaa ngi ci. Nga ne ko waaw, loolu mën na la kon jaax na. Yoon woowu nga nekkoon ba nga xam ne bés bi nit ñaa ngi koy fuglu. Daaw ñëw naa, soxna Aada ñëw na, waaye jotaay bi amutoon. Doomi sang yi nekkuñ fi woon. Ren fekk na leen fi, te xam naa ne yàgg nañ fi. Loolu nag loo liggéey la. Pas-pas boobu noonu nga nekk, bul ko bàyyi. Sénégal nag dafa bokk ci samay wax léegi, pas-pas daf fee commencé rafle. Pas-pas dafa commencé rafle, rawatina ci ndaw ñi. Te Baay radiyallahu anhu da daan wax ne yaakaari réew mu ngi ci ndaw ñi. Waaye yan ndaw? Ndaw yi nga xam ne dañoo am kilifa, ndaw yi nga xam ne dañoo am dignité, am yar, am teggin. Waaye suñ demee ba ndaw waaye juróom wi ko jur amatut ci moom kàddu, kooku sëriñ mënatu ko, mënu koo defar. Ndax sëriñ waajutu maanaa la, dafay mottali, day fekk waajur wi nga xam ne ci zaahir ñëw na, jur ko fi mu ko war a juree, yar ko, di ko dundal, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jàngal ko ba fi mu war a xamee nag diggante ak boromam, mu doog a dem wuti ku ko àggalil mission boobu. Kooku su fekkee ne kiy baasam muy waajuram wi ne ci kër gi amut ci moom yar ak teggin, kooku sëriñ bi mënu ko defar. Man damay wax taalibe bu may ànd ak, su la leeree ne yow bëggoo may ñëw sa kër, mooy nekkoo ci njub, kon bul ànd ak man. Boo amee balaa ngaa jox, joxal say waajur. Sooy jëf lu baax, njëkkeel ci seen kër ak ci sa njaboot ak ci say mbokk. Bu ko defee sëriñ bi mission am ci yow dafay mën a mat. Kon ñu bàyyi xel ñun ndaw ñi ci loolu. Wax ji du mën a gudd, waxi sant Yàlla, waxi mbégte la. Di leen wax ne buur, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. La la sëriñ bi waxoon, man keroog bi la sëriñ bi téye sa loxo, nga toog ci ronam, mu téye boppam bi, ñaanal la, nga jox ko micro bi, mu ne lii lan la, lii lan la, nga téye ko. At boobu biñ ñëwee, yaakaar naa ne mbindeef yëpp ku ci génn ci bii poro, yaakaar nga ne gëm nga ne àddina duñ la xam. Ñu demaat fa yooni ñaareel, fekk naar yeeg ñëpp a ngi koy xaar, mu ñëw, ñu ubbil ñu bunt, toog ci ronam, nga di ko wax loo ba di ko reetaan loo, mu yéem ñu bari. Ñu bari laaj nañ ma sëriñ bi lan ngeen ko wax ba muy ree. Yaakaar naa booy seetaan image am boobu ngay gis ne dafa ree ba kekku, muy mbégte boo xam ne keroog génn na ci moom. Kon moo tax ma sant Yàlla, xam ne ñu ngi lay ñaanal ci zaahir ak ci baatin, sa yéene ci jaamu Yàlla, Yàlla matal ko. Yàlla na Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, di gërëmaat say soxna yépp. Ndax lu tax ma leen di gërëm, dimbale nañ ñu ci yow, ndax heure buñ la soxlaa dañ lay jot.
Man ñetti kër yëpp foo ci nekk damay déggante yow 2 heures du matin wala 3 heures du matin, te du ma la woo mukk te du ma la jot. Te su ma la soxlaa, boo nee ak sa soxna moom moo naa la jugal dem. Du benn yoon, du ñaari yoon, du benn yoon. Muy munaas da daan ñëw suma kër, buy ñëw moo koy gunge. Muy Ayda Diop Moussa moom mooy mag, moo nekk ci kër gi. Waaye loolu yëpp moo ko tabax nag. Waaw, loolu yëpp ci tabaxam la rek. Moo tax loolu yëpp mën a am. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Jotaay bi Yàlla nañ ko yàgg fekkee. Ñaan yi fi ñaan yëpp Yàlla na Yàlla nangu ko. Ñu ngi ci jeexantalu koor gi, ci 10 fan yi mujj yi nga xam ne goreel la ci safara. Ñu ngi ñaan Yàlla fukki yi njëkk yi ak yi ci digg bi yi ñu jot woor yëpp Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Li ci des Yàlla may ñu ñu mottali ko. Te lépp nag Yàlla na Yàlla nangu ko ci zaahir ak ci baatin, ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangu suñ koor, nangu suñuy naafila, nangu suñuy mboolem jaamu Yàlla. Yàlla baal ñu suñuy bàkkaar yépp ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Réew mi Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi naataange, def fi barke, def fi déggoo, def fi juboo. Yàlla wàccee fi koom-koom boo xam ne nii mbooleem doomi Sénégal dinañ ci jëriñoo. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñu ngi doon leen ñaanal waaye daw lii yool bi Yàlla nañ ci jot ak mboolem ñañ fa fekk. Ñun ñu doon leen ñaanal yi tamit Yàlla nañ fi yàgg di leen ñaanal, te Yàlla may ñu wér, may ñu kàttan, may ñu man-man. Yàlla boole ñu ci jaam yim tànn, yim gërëm, yim toppul dara. Jaam yi nga xam ne yërmandeem jiitu na ci ñoom mbugalam. Yàlla nañ bokk ci jaam yooyu. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor wi ñu nekk, ci barke 10 fan yi nga xam ne ci lañ dëxëñ laylatul qadri. Loolu yëpp Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul, ci barke Sëñ Mbàkke Madina, ci barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, barke Sëriñ Axibu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ku xam kër Mawlana Cheikh Ibrahim ak suñ waa kër Sëriñ Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, foofu benn kër moo fa nekk, du ñaari kër. Démb ci heure bi maa ngi dem Caaro di fa dajeek Cheikh Awa Balla mu Sëriñ Fàllu, ñu nit ku baax. Nii la ko defee. Moo tax buñ dajee bu kenn waxut dag naa ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, te buñ waxee da ngay xam ne benn pas-pas moo fa nekk. Loolu nag cër bu rëy la. Waaye li Ahmed wax rek léegi moom laay tëjee. Buur ku baax la. Wax dëgg Yàlla buur ku baax la sang bi. Loolu maa ngi leen koy seedeel. Ku baax la. Nit ku baax la. Nit nag boo demee boo xam ne ku baax la fa la yam. Baax moom bu ñu dee wax diw ku baax la, insister ku baax la, frontière bi foofu la yam. Li ci des moo ñaanal ko Yàlla. Li nekk ci ndoddam yëpp, ndax xol bi yaatu na lépp, yal na Yàlla yombal ko ko.
Amiin amiin.
Bu defee ñu tàllal loxo yi ci auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amiin.
Ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin.
Amiin.
Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Amiin.
Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab.
Amiin.
Wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Amiin.
Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Amiin.
Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Amiin.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu al-azim wa ballaga mawlana Mustafa as-sadiqul amin.
Wa huwa asdaqul qaa'iliin wa musaddiqin wa nahnu ala zalika min ash-shaahidin wa bi mu'minuun wa musaddiqun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bi sirri rabbana atina min ladunka rahmatan wa ayyid lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa zakarina wa unsana wa hadirina wa ghaibina wa hurrina wa habdina wa ta'ina wa asina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amiin.
Salatan taftahu lana abwaaba rida wa taysir wa tughliq biha anna abwaaba sharr wa takhsir wa takuna lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin. Jërëjëf. Mbàkke.
Cheikh sëñ Mamour. Waaw, man kàddu yi seede si sama mag bi laay wax. Am naa xolu fees sax pour di wax si moom. Dama bëgg ngeen ñaanal ma ko ngir jëmmi sëñ Saaliw. Ngeen ñaanal ma kii ngir jëmmi sëñ Saaliw mu yàgg fi. Mbàkke, ñaanal leen ma kii ngir jëmmi sëñ Saaliw mu yàgg fi. Ak jëmm ji 4 mois dama ko tëdd feebar. Mu woo ma, dama laa gëj a dégg, ma ne ko dama feebar. 4 mois dama kaa tëdd. Ma ne ko dee rek laa gis ainsi, damaa sonn. Mu ne ma barki sëñ Mbàkke Medina doo dee. Mu ne ma naa la boole sëñ Mamour te da lay faj. Te bi ma waxee loolu, bu ma demee sëñ Mamour mii, kii jàmbaar la. Barki sëriñ Saaliw. Ma dem ànd ak sama soxna toog. Mu ne ma buur wax na ma si yow yëpp, bul ma wax dara, bul ma wax dara. Buur wax na ma si yow lépp te incha Allah da ngay tane. Sama soxna toog jooy, mu ne ko bul saalit, kii dina tane ba dina am lu kawe sa njort. Kii dem dañaa dugg si otoom. Ma ne ko xam nga lu may dund bu baax. Mu ne ma barki sëñ Mbàkke Medina soo amul kenn du am. Ngir jëmmi sëñ Saalu ñaanal na ma kii waay.
Alhamdulilah, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Sant waaye fi ñu tàmbalee woon rek la ñuy tëjee, muy Sëriñ Xaadim Mbàkke mii toog ak Cheikh Abdou Lahad nga xam ne ñoo fi taxawal Sëriñ Ibra Mbàkke mu sëñ Mbàkke Madina, ki nga xam ne buur géwél yaakaarut ku dut moom. Te yaakaar naa li ma koy wax ne ko ba nga fay so ba léegi réccu woo ko. Ku la gis li Cheikh Ibra Fall doon wax naan wër di waare wóorut, fexeel ba ku la gis waaru, loolu moo ëpp solo. Waaye yow koo wax sëñ Ibra bu la gisee dana xam ne sëñ Ibra mi ngi ak dara, loolu rekk am solo. Kon Mbàkke, jataay bi yàgg na, ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax, di am mbégte, di ñaan nag kàddu yi cant it dañ koy jëmale ci soxna aada mee toog, ndax bu la nit teralee bu ñëpp toogee boo ko waxut buy lim say noon na la ci boole. Te li nga wax léegi lu mel nii defal nañu ko ñun bu yàggut rek bi ñuy taxawal bis di sant Serigne Touba. 10 mètres jasineer la ñu yónnee ak 300 000 nenu maa ko barkeeloo ci bis bi. Mbubb mii ñu solit daaw la woon moo ñu ko jox. Kon wax day tungoom seede muy soxna aadame daraam suñu soxla fekkiwut daraam, muy man muy buur géwél ni ko buur waxee ci lu nit ñi xam ak ci lu nit ñi xamut nag. Loolu nag boo fi teewee bu ñëpp toogee danañ ko seedeel mbooloo mi. Di la ñaanal yàlla na la yàlla gën a yokk, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa waa kër ci barki sëñ Touba. Kon dañuy jox sëriñ Maas, sëñ bi jataay bi yàgg na. Waaw, waaye yiiw la, kàddu yi seede rek. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi, di sant suñu waajur yi, ñu ngi sant Xaadimu Rasuul bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xam ne mooy suñu lépp. Kàddu yi nag du mën a bari lool, kàddu mbégte la rek. Yow da ngay sunu mbokk, te it bala ngay dugg si biir kër googu Man xam naa la bu baax, ndax kat man ak yow bokk nañu métier, te métier bi ñu bokk, xam nga ci sama cër, mais nga jox ma ko bu baax a baax nag. Defe naa ne yéen xale yi bokk ci diggante Xaar Yàlla ak Grand Yoff, bëri na ci ñoo xam ne Yàlla dogal na ci dogalam, li may yëngatu am ngeen ci cofeel ba bëgg ko. Kon man ak yow ñoo bokk métier, waaye li nu bokk yëpp mënuñu ko séddoo ma ak yow. Noo bokk maam, noo bokk Xaadim Rasul. Te kër gi nga jokk, man fa laa jokk. Waaw, man 1970 laa jébbalu woon ci sëñ Mbàkke Madina. Mu toog nii, Baye Thierno toog nii, sama waajur wu jigéen toog, xaritam bu jigéen toog, sama rakk bu wàcc liggéey ñu tëral ko ci kanamam. Loolu moo ma dugal ci yoonu murit. Xam nga damay wax ne toujours histoire boo ko fekkewul ma toog ci seede, loo ci wax da ngay làmbatu rek, waaye maa fekk dafa gën a wóor. Ndax Ali moomu wàccoon liggéey, maak moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, maay seen taawu baay bu góor. Fii la toog 7 heures, ñu yuuxoo ko ne dafa wàcc liggéey, ba ñu jël ko tey tëral ko ci biir saal di xaar sam papa jóge Medina pour ñu yóbbu ko ci jàkk ji. Mu am suñu benn dëkkandoo boo xam ne waajuram wu góor ak sama papa ñoo jógandoo fii mi 1963, dëkk fii ci Xaar Yàlla. Boobu juróom-ñaari kër la am Xaar Yàlla. Man 65 laa dëkk Xaar Yàlla. Bi ñu ko yuuxoo, ma jigéen doo jóge seen kër daw ñëw, dégg yuuxu yi ne ah, kër géwél yi de am na ko fa faatu. Ñu ne kan moo faatu? Ñu ne ah, caatu Matar Mbay mi ak Mbengue Diagne de moom lañ wax ne moo faatu. Moom ci boppam. Moom ci boppam moo ne sama waajuru jigéen nañu ko yóbbu, waaye te nu ko yóbbu ci sëñ Mbàkke Madina. Waaye yow kii faatu na, nu ko yóbboo ci sëñ Mbàkke Madina? Mu ne yow tamit dëgër dëgër bopp, nanu ko yóbbu. Bi ko sama waajur di boot, moom mu koy jàppale, tànk yi ak bopp bi lank na. Suma yaay boot daw dem, ma jigéen topp ci, ma daw topp ci. Ñu dem, bi ñu demee dugg ci biir saalam boobu, nga xam ne man Korite Tabaski yëpp ci biir saal boobu laa jullee, ndax kóllëre googu. Ñu tëral ko ci moquette bi, sëñ bi nekk ci biir. Baye Thier ne ah, lii de nanu fexe nu ko sëñ bi yëgee. Baye Thier daw dugg ci biir wax ak sëñ bi. Du ma ko fàtte mu grand bu weex tàll la sol, mbaxana yi Pël Fuuta yi di sol moom la sol, mu nekk orange blanc ak kaalaam ga ak jibam gu rafet, mu wekk ko fii, ñëw tiim ñu, nuyoowul, di xool rek, di xool rek ba yàgg mu sukk bët omom bi, di ko xool ba yàgg mu ne ko pes ter, ne ko waay waay jógal waay, ku nu yaakaar du gaaw a dem waay. Ali yuuxu. Tey mi ngi Amérique, def na fa 37 ans. Mi ngi Amérique, 37 ans la fa def. Donc loolu man fekke naa ko. Donc man loolu moo ma dugal ci yoonu murit. Donc nag di sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax man sama waajur wu góor bi muy génn àdduna dund na 100 at. Waaw, Cheikh Matar bi muy génn ci këram gii dund na 100 at. Daf ma doon wax ne ma man maay taawam bu góor, ay mag yu jigéen rek laa am, mais daf ma doon wax ne ma ah, ma de comme yow la Yàlla dogal ci dogalam yi ngay jël lu ñu lekk di ko dugal ci sama biir bi, dama jox ma lu law, boo bëggee ma gudd fan. Donc bu bëggee kii dinaa ko bëgg. Bëggoon kii lool, amoon nag moom wóllëre ba pare amoon ci moom cofeel. Waaye cofeel googu mu amoon ci moom, Rëccu wuñ ko ñun, ndax kat moom xam na sama fulla moom, ba am na noo xam ne bu ko meloon du jot ci sama baay bu baax boobu. Waaye mu gore lool, yaru lool, baax lool te tabe lool nag. May mun a barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi taala, bi ma ko mayee ba tey ñu nekkoon ci sama biir kër, ba bi ñuy génn sama kër di dëkk fee, ba nu fay jógee di dëkk fii, may mun a musuma booleeg buur mi. Kii benn yoon rek la nu mës a wax man ak moom, ba sunu xol tooy lool, ñu jooy man ak moom. Te Medina la ma fekk, non astafurlah, Faas la ma fekk, kër Daaro Mbay, yaayu Mbay Jéey. Bi may ñibbisi moom moo ma indi, ñuy waxtaan man ak moom ci biir oto bi. Bi ñuy yëgsee ba fii ci Grand Dakar, dañuy jooy ba bi ñuy dugg biir xaar yàlla ma ak moom, ba bi may wàcc sama buntu kër ñu ngi jooy. Donc kii ma xam xol bi mu yor, que ne nit ku baax la, buur lépp lu mu am mérito na ko. Xam nga jamono bi sëñ bi dafa am lu am solo lu mu wax léegi. Dafa am lu ñuy manqué muy repère. Te ndaw boo ko bëggee dimbali, boo koy xiir, da nga koy xiir ci ndeyam ak baayam, ba pare door ko xiir ci wasilaam. Boo ko xiiree ci wasilaam, bu demee bu ko wasilaam joxee li yàlla soxla mu téye ko. Mais repère boobu la ñu manqué, mooy que ni xale yi amatuñu yar, xale yi fonkatuñ seen waajur. Xam nga léeg-léeg ma toog ci télévision bi dégg mbër mu taxaw ne maa ngi gërëm sama yaay, man dama bëgg combat, man dama bëgg ñu jox ma combat ba ma yóbbu sama yaay Màkka, wax a wax a wax ba mu jeex te du tudd baayam. Te loolu erreur la. Kër képp ku ko tabax dugal fa jigéen, yaa ko fa dugal. Waaye heure boo ko tabaxee am na magasin boo xam ne yow yaa ko fa tabax. Magasin lu fa dugg boroom kër ko fa dugal. Kon jigéen magasin la. Bi bàyyi di labat ndey, doom fekk ko ci woon ba cotiser ci. Bi muy jëlee ndeyam këram di ko indi ci këram, ndey moom xale boobu cotiser wul ci woon. Xanaa xamoon ne ndey sax cotiser ci woon, cotiser wul. Waaw, léegi baay bi la utal ndey ju baax indi ko ci kër ba ndey ëmb la, mu lay dimbali di jënd ordonnance di yóbbu hôpital, kenn fekk ko ci woon. Lépp bàyyi la woon. Ba bàyyi indi la ci ba nga ñëw ci àdduna, mu wutal la bulletin de salaire, bulletin de naissance. Moo ko wuti, kenn wuti ko. Di la dimbali ba nga dugg école ba am ay diplôme, mu gunge la ba nga am bulletin de salaire. Booy may léegi sa yaay ngay mbay, doo may sa baay. Baay morom nga koy def. Booy fonk sa ndey ngay fonk. Te pourtant bu baay joxuloon ndey, ndey du dugg ci kër. Boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne boo amee ñeent joxal sa yaay ñett yi, jox sa baay benn, yërmande taxoon. Yërmande gu mu am ci ndey moo taxoon ñu joxloo ko ñett yi. Waaye benn boobu ngay jox sa baay mooy sa barke. Kon donc xale yi bu leen di waxati na leen di wax naan fonk seeni baay, parce que xale boo wax fi baayam jaar ba takk ndey, ba tabax kër, ba dundal, ba nga mën a dund ba màgg, non bu nu ko koy wax fokk muy xam ne nit dafa war a dellu ci ay waajuram. Donc nanu sant yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc fii tey koo fi fonk ku ne ak ku mu mën a doon, bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, bu solee jasneer nga sol jasneer, waaye ci suuf ngay toog, moo la gën a fonk waajuram. Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, Maam Mor Anta Sali la raawu, loolu xale yi di wax raawu ba am li mu am tey. Waaye xoolal li ko ndeyam liggéeyal ba tudd Jaaratulaay. Donc nag repère boobu la ñu manqué. Yàlla nañu yàlla dolli sutura. Cheikh bi maa ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, Yéen waru leen a toog sax ci kaw, ñun ñu toog ci kaw. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Yàlla na ngeen mottale mottale ndaw gi, yàlla na ko Yàlla téye ba mag gi dugg lool ci barke yonent bi. Yow tamit kàddu yi nga fi yëkkati kontaan nañ ci lool, ndax kii ku ko jàppale ñun nga jàppale, ndax bu dundalee sama jarbaat man la jàppale, parce que bu ko dundal loon maa koy dundal. Kon bu ko mënee indi ci biir kër di ko dundal ba di ko wax ci biir mbooloo, loolu sant nañ ci Yàlla. Yàlla na Yàlla dëgëral diggante yi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Koor gii nag ni mu ñëwee, buy dem Yàlla na nu fi bàyyi, Yàlla na nu ko gunge, te buy ñëwit Yàlla na nu ko teeruwaat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërëjëf.